Asalaamaaleykum. Tey damaa jox si tey am ngeen gan baan.
Waaw.
Maa ngi lay ziar.
Waaw, Cheikh loolu fii nii ana Aba.
Aba moom woo léegi dana ma Cheikh dimbali ma rek dama toog.
Ah.
Waaw, loolu la ma wax, xaw ma nag lu xew. Mi ngi noonu.
Mais booy bi nag vraiment da ngay waaru quoi. Ah, booy bi daal mën na chaque vendredi du ñëw quoi.
Dafa yomb nag.
Yomb na de.
Foog muy ñëw di liggéey.
Ah.
Loolay dëgg.
Ana Mouhamed Ndiaye sa café.
Ci kooku moom mu ngi ci donkaasi gi fu mu toll nii.
Ah.
Waaw, mu ngi ci donkaasi gi de.
Kon da nga koy ñee nii.
D'après les informations.
D'après les informations.
D'après les informations.
De source sûre.
De source sûre. Passepartout, maa ngi lay ziar.
En tout cas, il n'est plus en ligne.
Ah bon.
Ah.
Man jéem a ko lijjanti sax, xam naa daal mu ngi ci jàmm daal.
Amul sax réseau.
Ah.
Foog ne amul réseau.
Dana ñibbisi.
Waaw, doy na waar.
Yàgg yàgg dana
Waaw, baax na, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm rek. Yàlla na réew mi am jàmm, nit ñi yàlla ñu am jàmm. Sénégalais yi ne bitim réew, yàlla na leen yàlla may jàmm ak xéwal.
Amiin.
May ñu ko ñun ñii ne fii, may ñu sutura. May nit ñi sutura.
Waaw, loolu Waaw, rawatina ci mbas mi di coronavirus bi.
yàlla muccal nit ñi. Yàlla ñëpp mucc.
Passepartout, maa ngi lay ziar.
Diagne, maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Noo def, baa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu ban. Nuyu auditeur u xalaas yëpp.
Waaw.
Waa suba teel gi. Diagne, tey dalal nañ la de.
Waaw, Mais kontaan naa, xam nga léeg-léeg day baax ngay changer cadre.
tey dugg nga fu xumb.
Waaw, vraiment.
Waaw, xam nga temps ci sport bi rek lañ ma xamoon. Waaw, ma jékki-jékki coronavirus ñëw wëlbati mbir yi.
Ah.
Ah, léeg-léeg nga présenté journal wolof. Léeg-léeg nga def français.
Ñoom démb moom.
Polyvalence dafa baax.
Quatre lañ leen may.
Non, mais noonu la.
Quatre lañ leen may yu gaaw.
Waaw, mais dara su leen ko may loo xam ne yaa ko jël nga coupe bi ba pare ñu may la kaat loolu.
Waaye day gàkkal mbir mi de.
Du ko gàkkale.
Ah, City. City gàkkal na ko parce que City moom la Liverpool wutu ci titre de champion.
Ah, mais
ba pare dóor ko 4-0 donc. Bu ko neexee mu ne doo sama champion hein.
Waaw, ba yow ku la rawee plus de 20 points.
Waaye yow bu ko neexee mu ne doo sama champion, dama door aller, ma door le retour.
Waaw, waaye de yooyu taxawul.
Damay wax ne waaye mbir football dama cee xamul lu bari de.
Mi ngi noonu.
Moom.
Waa ban.
Waaw.
Dañuy jublu ci.
Waaw, dañuy jublu ci bagage yi sama waa ji. Démb moom ñu ngi fi woon ak ay cas yu doy waar yu doy waar. Yow élément Bantankonde bi ma la dénkoon foo ci dool?
Waaw, bon, en principe tey la programme wala suba incha allah. Pour yóbbu ko, am na fu ñu ko jox.
Voilà.
Comme ni ñu ko waxee.
Expliquer nit ñi pour ñu comprendre, waaw.
Am na lu ñu ko fi jotoon a yónnee ak yooyu noonu, dajale ko fi.
dajale, Waaw.
Donc jokkoo nañu.
Waaw.
Am na suñu benn femme bu baax.
Waaw.
Boo xam ne abal na ko fu mu nekk. Ba pare dina ko wutal liggéey. Donc lu ñu ko fi jotoon a kiiwal, xam naa dañ ko ciy jëndal ay bagages ak ay quelques affaires ak yooyu noonu.
Waaw, jox ko ko rek,
Suba man maa ko yóbbu incha allah.
Fi mu ne nii wutal nañ ko kër, kërug lëm
wutal nañ ko kër goo xam ne moom moo fa nekk, moo yor caabi ja.
Waaw.
Wutal nañ ko liggéey.
Waaw.
Ka ko jox kër ga moo ko jox liggéey.
Moo ko jox liggéey.
Waaw, léegi nag yeneen yi ñu ko fi jotoon dajale nag.
Waaw.
Dañ ko ci jëndal ay, xam naa ne ay ration ak ay affaires yooyu.
Waaw.
Yóbbu ko suba incha allah.
Ok, d'accord.
Ok ban, waaw, loolu am na solo ah. Donc ce qui veut dire que xalas daal dañuy yëngu ci mbirum social.
Waaw, social bi moom ci la mënta ñàkk. Parce que fait divers moom ak loolu ñoo ànd. Mais gis nga Ndiaye ay sa waaj. Diagne, gis nga ndaw si.
Waaw.
Kii nii. Noo ko gisee?
Ah, taaru na jongomaan.
Ah, gis nga Waaw, gis nga ko.
dafa taaru ba pare doon jongoma de. Macha allah.
Ah, kii baax na ci kër de ah.
Ah, wax dëgg. Wax dëgg, wax dëgg.
Waaw, est-ce que xam nga ni kii nii moo nekk nii?
Du dëgg waay. Déet, du dëgg.
Voilà.
Ma xool.
Jaay.
Ku jongoma nii, taaroo nii.
Waaw, mujjee nii.
Moo mujjee nii. Lu ko dal?
Niroowuñu de.
Déet, du benn. Comme yàlla ak yàlla.
Mais kenn ki la.
Mënut a nekk waay ban.
Waaw, dañ ko koo def.
Loolu mooy lan?
Fi muy ndaw si, est-ce que xam nga tey su bëggee am jàmm day baxal ndox ba mu bax, sotti ko ci paan bu mag. Dugg ci.
Loolu mooy lan? Lu ko dal? Dafa feebar wala?
Déglu ko.
Lu doy waar la Ndoy, sa jigéen bi daal dafa sonn, sonn na lool. Dama jot ak ay nit ñu sonal ma lool. Sama place lañ ma sonale woon ba ma bàyyi leen ak place ba dem, mais taxul ñu bàyyi ma. Ndoye Bane, sama yoroon atelier di ci ñëw di ci liggéey, atelier bi dox lool, ñu sonal ma wit lu ne ñu indi ko ci place bi, liggéeykat bu ñëw feebar, liggéeykat bu ñëw dem, ba ma bàyyi place ba. Ma bett may topp topp affaire bu guddi, di ko topp, di ko topp, di ko topp ba bett leen fa ay 3 heures du matin ñuy sotti liggéey ci place bi. Bi ma leen fi bettee, waxuma leen dara, ma dem ci ki nga xamante ni xam naa ko, ku góor ki, ma waxtaan ak moom. Gis naa la démb, mais dama bëgg rek nga bàyyi ma, man xaw ma loonu yéen a nekk ci place bi. Gis naa la, gis naa sa soxna. Ah, man la doon ñaan ngeen bàyyi ma ma liggéey suma liggéey, ndax man liggéey rek laa xam, xaw ma leneen lu dul liggéey. Ba ma xàmmee ba léegi, ñaq def ci sama bopp laa xam ak dimbali ko ci wërsëgam nekk. Ma nekk ci loolu, Ndoye Bane, nekk ci loolu, ñu bàyyi quelque temps, ñu reprendre, commencé waat. Bi ñu commencé waatee, ah, ma yónnee fa ay kilifa Yónnee naa fa délégué de quartier, yónnee fa beneen kilifa, ñu waxtaan ak moom, mais daal nangu wuñ ma bàyyi. Man tam man xëy na su ma demee yoon ñu waxtaan ak ñoom, xamal leen dinañ ma bàyyi. Ma dem yoon, ñu de demee yoon, ñu arrangé waxtaan ak ñoom, ñu ne ko nu ngeen bàyyi jaan mu liggéey parce que ku nekk ak sa wërsëg. Ñu dem, ñu génn police bi, mi ngi ne ma yow pare nga, xaw ma kan, waaye yow c'est fini, pare nga. Ma ne ko boo dee Yàlla nga taw xeer. Ma daal di dem, ma dem, affaire bi gën a aggravé, mënatuma xëy ci place bi. Place bi aussi ku ñëw di liggéey da ngay xuloo ak man, client bu ñëw da ngay xuloo ak man. Même fi ma luyee sax pour ma am fa jàmm problème la. Sama kër fu ma dëkk mu ñëw fa suul wala mu toj fa ay nan. Kër gu ma dëkk du ma xëy mukk romb buntu kër ga te fekk ma fa ay nen yu ñu toj wala deret ay ginaar yu ñu rey. Ma ne lii nag man wax dëgg Yàlla mi ngi may bëgg jaaxal. Ma daal di toog, xam nga beneen pexe, ñaan ñaan naa fu nekk, affaire bi dañul. Man xëy na su ma bàyyee place bi dinañ ma bàyyi. Ma bàyyi place bi, ñu tëma bàyyi, ñu xabtal ma ay seytaane ak ay rab sama yaram bi. Du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg. Ay gunóor la ñuy sol ci sama yaram bi, gunóor yi dox ci sama yaram bi. Ndoye Bane, su ma tàngalee ndox sotti sama yaram bi, même pas 15 minutes ñu solaat gunóor yi ci suma yaram. Ndoye Bane, mënuma am ak kenn jàmm, kenn. Maanaam dañu dem ba nit ñi léegi dañ may daw. Jël na pexe bu nekk nag, pexe bu nekk def nañ ko, pexe bu nekk def nañ ko. Man nag sama pexe moo jeex, sama bien yëpp jaay naa ak def sama yaram. Fu ma dégg sëriñ dem naa. Bu ñu jógee di ma woo téléphone nin ma pareeguñ ci yow, ñu may topp ba may dem mujj dem yoon parce que sama sécurité wóoratul. Xaw ma luñ bëgg, xaw ma luñ bëgg. Fu ma dëkk ñu ngi may góolu, di ma kar. Damay génn benn yoon di dox ci tali rek, moto rëll bëgg na rëll sama kaw rek, ma tëb ñaari yoon, du benn. Lu jóge na 14 at problème bi mu amee léegi, mu dox sama diggante ak ñoom ñi ma doon liggéeyandool. Mujj du ma ci jubóo kenn, ñaar fa ñett ma dem yoon wala ma xuloo kii, bu subaa ma xuloo kii, ñu naan dafa bari ay, dafa bari ay. Fu ne dugg naa fa, fu ne dem naa fa, fu ma xam jëm naa fa. Amul, awma kenn koo xamante ni yaakaar naa ni fii su ma fa jëmee solution bi arrêté. Ndoye Bane, 10 at ak nangam xëyatuma, mënuma liggéey, mënuma def dara, sama liggéey yàqu. Mënatum, dama doon dem bitim réew, yor sama teraanga, yor samay oto, lépp. Ndoye Bane, maa ngi nii ni tocc di xoole Tuba. Ndoye Bane, sonn naa. Gaz 9 kilos bi laay jënd une semaine bala koy mat mu jeex, ndax ndox mu tàng mi du teggeeku. Chaque 10 minutes ma sotti ndox mu tàng mi sama yaram, gunóor yi di walla walla sama yaram, gunóor yi di walla walla sama bopp bi, Ndoye Bane.
Man baan xam nga nag maa ngi nii soog a jox seen biir émission.
Waaw.
Te gis nga yii moom vraiment vraiment mun ma ko comprendre ci réew mi quoi. Mais ñëw ay.
Mais gis nga ndaw si.
Non mais comme Yàlla ak Yàlla, parce que boo ko xoolee na mu meloon. Jongama taaru. Nekk si jàmmam. Ak gannaaw bañ ko defee li nga xamante mooy ñaawteef googu fu mu mujjee. Nga xam ne vraiment que.
C'est que à la fin da ngay dem ba naan est-ce que ñun Est-ce que ñun réewum jullit leen ne?
Sénégal yàqu. Waaw, fa laay ñëw.
Paas.
Sànq bi Oustaz di dugg, ban wax la la wax?
Waaw, aba Oustaz nee na ma bi may monter affaire, nee na fekk na mun ma avec ça yëpp ñu ni yombal xiyaam du yàgg. Yàlla nee na yombal xiyaam dina yàgg. Est-ce que yombal xiyaam du gën a yàgg àdduna?
Maa la ko wax.
Waaw, mais en fait c'est nous dans nous. Et puis ñun sénégalais ñun ñooy defante lii quoi. Xam nga nit ki mënuloo ko xañ wërsëgam ba wërsëgam ñëwaat ci yow. C'est pas possible. Moom koy soit di nga def loo xamante ni di nga ko lor. Lor sa bopp yow. Wala nga lor ko ëllëg ñu fay la ko.
Xam naa ne daal ñettu fanu bàmmeel. 3 fan yu njëkk ci bàmmeel. Lañ ca wax. Mbugal ga fa ne.
Ndax alalu àdduna.
Jar na ko.
Teraanga àdduna. Tax nga yàq doomu aadama. Yàq la abi la waykat ba wax nu mu tuddati ay décembre. Te affaire bi ndaw si pareegul de.
Kon am na suite fu mu toll nii.
Déglul.
Waaw, nañ déglu ba xam.
Man mën naa ñaqal sama bopp parce que man liggéey rek laa xam.
Ñun Ndoye Bane, xoolal ku dul nelaw guddi doo nelaw bëccëg. Ndoye Bane, sama yaram bi dañ ko muucu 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 ba deret aw mag. Barki démb laa génn hôpital, hôpital lañ ma téyoo. Barki démb laa génn hôpital. Rien que dem naa ba faiblesse, mënatuma, amatuma deret, amatuma ndox. Ba pare ñu may fat. Ndoye Bane, man daal Ndoye, sama pexe jeex na. Man daal sama pexe jeex na. Maa ngi ñaan te man ma faj wala nga xam ku ko mën a faj, nga dimbali ma ngir Yàlla ak yonent bi. Yàgg na, metti na, mënuma liggéey, mënatuma tukki, mënuma sëy. Sama mbokk yi dañ naan wax bëggul sëy dafay dàq, xamuñu lu xew. Ku ma waxal ba mu des takk rek mu faraas. Mu yoroon fa atelier di ñëw ci biir marché bi, léegi tox na, mi ngi ci ginnaaw raay bi. Man bàyyi naa leen nag atelier bi. Man bañ naa ko ba ñawatuma, bañ naa ko ba jënduma jaayuma, bañ naa ko ba defatuma dara. Maa ngi leen di tocc Ndoye, nan ma bàyyi ngir Yàlla ak yonent bi. Ku góor ki mi ngi liggéey liggéey moom, Yàlla nañ njiglaayam tey wërsëgam. Talul dara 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 dara, ndax man ñu fanaane di ma sonal, di muucu sama yaram bi ba bët set. May xoole ba bët set, bu bët setee keneen moonte. Ndoye Bane, bu teyee ñu soppaliku jaan, bu ëllëgee ñu soppaliku cóoli, bu ëllëgee ñu soppaliku xaj. Façon bu nekk dañ koy muus sax, dañ koy soppaliku du ñëw ci man. Ndoye Bane, sonn naa, ay waay sonn naa. Ay ku dégg audio bi te man maa faj, nga dimbali ma, teqale ma ak seytaane ñu ma booleel. Léegi njugub lañuy def, su ma génnee ñu def ndiiraan topp ma, su ma tukkee ñu def ndiiraan mook oto bi, nii la ñuy ndiiree ba fa ma jëm. Di sol sama yaram bi gunóor, ñuy dox ci suma yaram bi. Ndoye Bane, naan naa garab bu ne, hôpital oo hôpital dem naa fa. Ndoye Bane, sëriñoo sëriñoo dem naa fa. Ndoye Bane, maa ngi nii. Ay Ndoye Bane, ay Ndoye Bane, dimbali ma. Ndoye, sonn naa 24 heures sur 24. Amatuma xarit, amatuma am di jàmm, amatuma kenn, mënatuma dem fenn, kenn du ñëw ci man, duma dem ci kenn. Dafa metti Ndoye, dafa metti. Lépp jaay naa ko, jaay naa sama oto, jaay naa sama kër. Loo xam ne bu ma ko jaayee faju ko, jaay naa ko. Ba léegi maa ngi xool, amatuma lu ma jaay, sama bien yëpp jaay naa ko, fajoo ko. Ndoye, yal na ci Yàlla teg loxoom. Ndoye, coono gi ma nekk, maa ngi ñaan ku ko dégg te man ma ko dindil, dindil ma ko. Lépp moom am na loo xam xalaatuma kat wax nga di ko dégg, mais lépp moom mënuma ko wax. Ci lu ñaaw ak ci lu bon luñ may def ak lu xaj ak lu saay-saay. Ndoye Bane, mënuma ko wax. Yu sew yu bon yoo xamante ni, Ndoye Bane, yu bon yoo xamante ni kenn mënu ko nettali, kenn mënu ko nettali. Loo xalaat ci lu ñaaw rek def nañ ma ko. Liggéey yu bon yoo xam ne ay korte yoo xamante ni Ndoye mënuma la ko wax. Foo toog di def émission def ko, bu ko yemale rek ci xalaas. Foo nekk di def émission rek, lancer ma ko fa. Ndax koo xalaat ci fajkat ci Ndar gi ñu koy tudd ci réew mi, luñ ma dañuy dem ba ni ma franchement mënatuma ci dara. Man li ma jaaxal mooy ku jigéen ki, man fu ma mën a nekk, fu ma tukki, man bu dee nit kese la dana ma jaaxal. Ndax ku jigéen ki fu ma mën a nekk ci àddina dana fa teew. Damay toog ba yàgg rek mu ni jamet sama kaw, ànd ak jinne yi taxaw di toog di ma reetaan. Ku jigéen ki moom a njëkk jaaxal, man xaw ma nit la, xaw ma lu mu doon. Fu ma nekk ci àddina, fu ma mën a tukki di faju, damay toog ba xaaju guddi rek mu ni jamet sama kaw di ma reetaan. Fekk avant muy reetaan envoyé na affaire yi ñu sonal ma ba ma nekk ci xat-xat, nekk si coona, mu doog a ñëw taxaw. Yeey saay mu ànd xaritum jigéen ñëw ñu taxaw di ma reetaan. Man xaw ma ñuy yan façon nit lañ. Man daal jaaxal na ma. Ku jigéen ki moom, ku jigéen ki moom bu dee nit kese la dana ma jaaxal. Jaaxal na ma trop. Léeg-léeg bu ñuy ñëw, bu jinne yi di ñëw ñooy ànd. Bu la mu bàyyi ñu sonal la ba nga sonn, mu doogay teew ci sa kanam di la reetaan. Man daal jaaxle naa, jaaxle naa, jaaxle naa, jaaxle naa, jaaxle naa. Sama yaram bi dañ koo naana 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 naan ba mënuma taxaw. Amatuma deret, amatuma ndox. Ndoye Bane, xamuma lii lu mu doon. Image bi, affaire yi mooy gunóor yi du looy gis. Même man mi di wax ak yow, du gunóor bi dama koy gis. Lu may yëg ci suma biir yaram la. Paan yu chocolat yooyu yu ngande yooyu ñuy jaay ci marché bi, yu ngande yu ngande yi, moom laay tàngal ndox, rax ci ndox ba ma sama yaram ñeme ko, ma dugg ci xooju ci ba affaire yooyu buus ma génn.
Soit ki ko def ku ko jege la. Soit mbokkam la, wala soit koo xamante ni la ñooy liggéeyandoo. Après, à quelle fin?
Bon rek.
Nit naatool na fi nit, nit rey na fi nit ci ay liggéey. Ça man lii, je pense que nga doomu nit sax agressé ko ci mbedd mu dee sax. Moo gën.
Moo gën ni.
Mais kii, mais borom xam-xam bi koy def
Mooy li tubaab di wax mourir à petit feu. Maanaam deegu yéex te métti lay doon.
Mais yow boo xam nga tey jii nit ki mën naa dem di liggéeyi nit, mais ka koy liggéeyal liggéey bi nag.
Waaw, moom laa la wax, mooy sëriñ tariya bi ñuy wax ni.
Waaw, mais kooku nag, kooku day fàttali ni dafa am jabar, ami doom.
Mani baan ka kay liggéey ak ku ko liggéeyloo.
Waaw.
Ku ca dee dem safara.
Waaw, loolu dafa leer.
Loolu moom leer na nañ.
Te bu yu bari, ñu bari, ñu bari ñi ngi ci ay tolof tolof yu garaaw, fekk ay def-def yu bona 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 bon bona. Néew ma ñëpp ñu nekk ci ay tolof tolof ay def-def la. Parce que am na ñoo xam ne lu xew rek ñu ne ay rab la, lu xew rek ñu ni dañ maa loxo la. Non, non, lépp du loxo, mais am na ñu baree bari ñu ne ci ay problème. Loxo la.
Waaye pour ce qui concerne femme bi, yaakaar naa ni yaakaar war naa mën a am.
Non, non.
Parce que aussi xam nga Xalass dafa di émission bi nga xamante ni daanaka àdduna yëpp a koy déglu. Te am naa yaakaar ni ci ñu koy déglu, dana am ñu ci baax ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla danañ ñëw proposer pour jéem a seet si leen Yàlla may.
Ñu bari ñu ngi
Ñu jëm ko ci génne.
Yebal nañ ko fu ne, man mi yebal naa ko fu nekk laa lay xamal nii. Amul résultat. Xam lay xamal benn xamal londee.
Xam-xam dafa
Dinañ la indil benn élément boo xam ne am na benn sëriñ bu ko jëloon doon ko faj. Sëriñ bi dafa daw. Daw la def, daw.
Ndax lu mu
Sëriñ bi ci boppam témoigné na moom. Moom témoigné na bi mu jéemee faj ndaw si, la mu gis ak la mu daj.
Allah.
Te su nangoo témoignage bi, ñu teg ko lëndi. Da doon jéem a faj femme bi, mais dañuy wéq ak daw, dañoo naroon a rey sëriñ bi. Sëriñ bi ci boppam moo wax ak man, moo wax may.
Mais nag ban li Diagne wax am, man am naa ci yaakaar. Am naa ci yaakaar parce que amoon nañ benn élément bu similaire. Xëy na su ma dégloon élément bi au début, avant ñu koy kii, dinaa la wax kooku. Te kooku yaa tax ma xam ko sax.
Waaw.
Mooy ndaw si jigéenu France ñëwoon fii, ndax yaa ngi fàttali ko wala?
Waaw.
Te ay jaan doon dox ci yaram beeg yooyu.
Waaw, effectivement.
Waaw.
Waaw.
Am nañ ci yaakaar, xam naa ne dinañ jokkoo.
Non, man nag xam nga man nag gars yi affaire day bari sama bopp bi trop.
Waaw, mu ngi noonu. Man baal sax dafa am li ma jaaxal man, c'est vrai que tey de manière exceptionnelle laa ñëw pour àndandoo ak yéen ci émission bi.
Da ngay continuer sax.
Mais gis nga passe-partout la ma fi jot a dégg moom. La ma fi jot a dégg moom, xam naa te laa koy mujj def moom.
Non, bàyyi ñu teel Aba rek mu toog te ngay ñëw yow.
Sama waay.
Jaañ bu
Ndax yii man yii xajuma ci.
Waaw, léegi nga
Yii xajuma ci ay yàq nit ak yooyu affaire non, non, yéen a ko attan, ñu leen bàyyi ngeen gérer ko. Mais ban dama seetlu aussi, souvent bu may xëy si, dama fiy fekk ay nit ñu bëri toog di la xaar.
Ku leen est-ce que xaaruñu Assane Gueye?
Non, yow la ñuy xaar quand même. Parce que Assane, yaakaar naa ni côté administratif ak peut-être côté social bi dana am lu mu ci def. Mais yow, c'est assez particulier quand même parce que côté social, quand je dis côté social, mooy ñi nga xam dañuy ñëw am seen i jafe-jafe àdduna. Amuñu yaakaar ku dul ci yow, xëy na nga jaarale ko ci rajo bi pour que seen problème mën a saafaraw. Te li ma ciy gis bëri na, takku na. Mais yow nan ngay gérer situation yooyu, ku ci nekk ñëw di la expliquer problème, sans compter yow nga am sa problème mu bopp?
Ñooñu la Njaay di wooye.
Te li ma gis fii nii ci rajo bi moom laay gis tamit ci télé bi souvent.
Ñooñu la Njaay di wooye militant wu Ndoye Bane yi. Suñu buntu bi bari nit rek. Mu ne fii militant wu Ndoye Bane yi tey dañ fee bari.
Ndeysaan, jaaxle rek.
Mais xam nga man moom man ak loolu dama ko mujj dem ba boole ko ci liggéey bi. Parce que mënul ñàkk. Ñii dañuy am problème mu ay feebar. Ñii problème mu kër. Ku ci nekk ak sa problème, koo ci déglu nag yéemu. Fekk doo ñu xam ni ne man mii maa leen ëpp ay problème fuuf. Mais damay fàtte samay problème. Di jéem a man, c'est que man xam nga lan mooy sama plaisir. Fekk nit ci tolof tolof, ma génne ko ci ba mu nekkaat ci jàmm.
Waaw, jàmm.
Man loolu sama plaisir la, maanaam plaisir la ci man may dimbali nit mu ko nekk ci problème.
Mais souvent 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 mu découragé.
Waaw, yenn saa yi nag ma découragé.
Waaw, mënut a ñàkk, mënut a ñàkk, mais boo gëstoo xool ñi nga xam ne jot nga lijjanti seen i problème.
Xam nga lu tax ma wax loolu? C'est-à-dire xam nga au delà de émission bi nii, lii nga xam ne moom mi ngi koy def wala ñun ñu koy jéem a def, du loo xamante ni maanaam rajo bi la wala force la. Dafa am loo xam ne boo koy def yow sa jëmmi boobu nga koy defee.
Dëgg la.
Booy mos na nit nu ñëw na fi feebar. Ak yor mu laaj ma xaalis, aw ma lu ma ko jox. Ma ni booy bi loo yor? Booy bi ni ma sama xaalis location laa yor. Mu jox ma ko, ma jox ko maat ba.
Na leen Yàlla fay.
Xam nga yooyu, mais nag aussi pour nit ñi bañ a fàtte ni du loo xam ne force la.
C'est ça le problème.
Comprendre nga? Yenn saa nit day wax yoruloo nga gàntal ko. Mu ne lii moo tax ñu teg leen fi. Te xamuñu ne loolu ci poosam wala suñu poos dañ koy jëlee dañ ko jox.
Bu altine Abba wala Mohamed Ndiaye dana Dana ñëw jël seen parce que man yii xaju sama bopp, man sama journée yàqu na.
ñëw ñëw na altine.
Man sama journée yàqu na.
Yaay ñëw, yaay ñëw.